How can that be possible, Clark? How did you allow that to happen?
Sam dafa ne moom bokkatut. So obviously, that has made Aji automatically the head girl.
On what ground? Si ban ground la war a withdraw?
Sam dafa ne dafa bëgg a concentrate more on her studies and to help her mental health as well.
Yow nga gëm loolu? Yow dafa nduroo yow xamuloo ñii ak seen xarit yi. Maa ngi smell foul play fii nii.
Mr. Touré, understand ma de.
Bul worry. I will get to the bottom of this.
Waaye la nga bëggoon man ma def?
In the meantime, dinañ seet naka lañ koo génnee si position boobu noonu.
I think Aji might make a good head girl.
I don't like her, moom ak friends am yëpp. Fii lu ma bugga mooy happen.
Démba yow la woon, tey keneen la ca, ñu la fal woon. Démba yow la woon, tey keneen la ca, ñu la fal woon, ñoo fal feneen. Dem na bàyyi ma wéetaay, dem na, dem na bàyyi ma waay. Àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina. Fii gëmal Yàlla xam ne lépp dina weer. Jealousy du ma yokkal dara. Jealousy.
Aha. Oote Yàlla gën bu nit waay. Zainab, yow man la bëgg a ko ool sax nga ñëw suma office bi nii.
Danga ma soxla woon, Mr Touré.
Yow ak sa xarit yi. Biti Aji nekk head girl bi rek, yéen da ngeen foog ne yéen yéen a moom school bi. Yaa ak sa friends yi nu leen neex ngeen a duggee si school bi di génna di make noise fii nii. Yéen lu xew?
Wax bi fu mu jógee, Mr Touré?
Yow seetaan ma rek. Gis ngeen doole bu ma am ba def Clark head boy bi. The same doole boobu noonu moom laay def ma génnee Aji head girl bi, jël ku ma neex def ko muy head girl school bi, te yéen doo leen si mun dara.
Loolu mënuloo koo def, Mr Touré, because Aji was elected by the students. So loolu is not gonna be a wise decision for you to do.
Just watch me. Dinaa ko def.
Kan moo nekk sa biir xel bi, Mr Touré?
Loo miin kan a nekk suma xel bi?
Kan moo nekk sa biir xel bi, Jatu?
Lu tax Jatu?
Xanaa xamuloo ne ñun dañ am a clear evidence ne yow ak Jatu da ngeen am relationship?
Excuse me. Loo miin? Yow loo miin?
Yaa ma gën a dégg, Mr Touré. Relationship laa wax.
Yow foo jëlee lii?
Fu ma ko jëlee loolu du wax. Lenn rek laa am pour wax la mooy nga delloo Sonny ak CJ si biir school bi, plus Mr Soxna. Soo defee loolu, dinaa make sure ne CCTV photo si nii doo ko gisaat fenn, kenn du ko gis. It will be like it never existed. Do that and everybody have peace. And by the way, su ma doon yow, dangaa bàyyi Aji mu doon head girl bi rek.
Sam, Sam, what's going on? Sam?
Sam, Sam, lu xew? Waxal ak ñun, Sam.
Tere mu teex, bàyyil mu gis. Sam mu ne du bàyyi. Mbedda bi yar la.
Yaa bul wax loolu. Why don't we find out first balaa ñuy wax?
Ma ne bu ma gétteen. Bu ma gétteen de, xam naa ne lu moo jooy lu ñàkk a fayda la. It doesn't make any sense.
Sam, if you don't want to talk to Mom here, then you can talk to me. Man lay déglu. Sam.
Hello. Taf. Baalal ma, dinga mun a ñëw kër? Sam mu ngi ni since bu mu wàccee school mu ngee jooy. And she refused to talk to people. Xawma lu xew. Waa, baax na.
Know me very well before you judge me. Go back to the start of my story. My life's been a mess, it no be mystery. But if I ever did you wrong, I'm sorry. No, lu nekkoon suma xel dafa
I believe you have something for me.
Aji, yow lu tax nga réew?
Seriously. So tey, we're talking about my character. Are you being serious? You don't even know me.
I know you well enough to know that. Anyways, I believe yow it danga ma amal dara.
I have it here in a flash drive.
And are you sure that's the only copy?
Of course, it's the only copy. We always follow our end of the bargain. Yow xam nga ne ñun duñ la fenal.
And the phone that took the video?
I have that with me too. You can take a look if you want.
Give me a minute and I'll confirm this.
Bintu.
Naam, Taf.
Yàgg naa def lii?
Yàgg naa jooy since bu mu wàccee school te nekkul di wax ak kenn. Faale wuñu sax, kenn xamul lu ko jot.
Ok, please. Bye.
Ok then.
Man may kan, penalty, àdduna dara no du weer. Man may kan, know me very well before you judge me. Go back to the start of my story. My life's been a mess, it no be mystery. But if I ever did you wrong, I'm sorry. No lu nekkoon suma xel dafa bari. If I ever did you wrong, I'm sorry. If I ever did you wrong, I'm sorry.
Lenn rek laa lay ñaan. Please. Dama ñaan. Bul wax kenn dara. Please don't tell them anything.
But for how long are you gonna stay like this? Gis nga, Chesa is foolish, waaye lu mu waxoon is true. Fii Gambia la, léegi de nit yi fàtte.
Taf, kan moo war a def lii? Wrong, no one. Do you think Malik is this evil?
And lu tax nga war a foog ne moom la?
Taf, most of the pictures I saw today, moom laa ko seen tey bu mu nekkee UK. So how comes?
Sam, you need to learn from this. Gis nga, sa diggante ak nit nu mu munti neexee, benn bés dina naxari. So you girls need to be very careful with what you send to your boyfriends. Because loolu, no matter what, comme relationship bi mu fa war a nekk fa, it never gets deleted.
I know. I've learned a lot from Malik in this relationship. Malik lu bari la ma jàngal. I'm going back to this again.
Alright. Anyways, you know you don't want your guys to know about this, but if you continue acting like this, dinañ ko xam. You need to shake it off. Come on and move on.
Okay. Can we go out to the beach or something? I just want to be out of here, please.
That sounds great. Why not go change and I'll wait for you?
No, it's fine. I'm good with this. Let's go, please.
Okay. Right. You need to shake it off.
Take my phone.
Okay. That's fine. Waaye li ma jaaxal moo nekk, if you guys are innocent, lu tax ngeen di def lii yëpp?
We're innocent and we know that. But we can't prove it.
But if it gets to court, mun ngeen a seetal seen der.
You expect me to trust the justice system? I'll rather take my chances with you.
Dafa des si yéen rek. Here's the documents. Have a look and sign.
Looks good to me.
One more thing. You said my husband was seeing another woman. Can you help me with that information? Aji, jigéen nga comme man, and I believe benn bés bëgg ngaa sëy nga am sa njaboot. And I don't think you would really like it if your husband was cheating on you. Jigéen nga.
Those two, ñaar ñooñu seen diggante jeex na.
And you expect me to believe that? Yow naka nga xamee loolu?
Yaa ngi remember bés bu ma la doon wax ne we're doing your job for you. You see, when Aisha attacked my friend, accusing her of dating her man, who turned out to be Modu, your husband, she told her that she's done with him because he didn't know that he had a wife. So it's over between them because my friend pretended that she was dating with Modu and told her that mun na moo accept ne am na beneen jabar, but du ko muñal beneen jigéen.
And why would your friend say that?
Well, because appreciated num ñëwee towards her like that. Anyways, thank you for this. I'll take my leave now.
Aïssa, yow lan moo xew? Lan moo tax yow maa ngi laa call, nekkuloo di pick, te nekkuloo di make benn efforts pour return suma calls?
Because dama busy te aw ma jot di receive sa call yu useless yooyu.
Busy di def lan? Parce que doo ma wax ne bale bi moo tax.
Pour mu gàtt, xam naa lu la fi indi. Modou, yaa ngi fàttaliku last conversation bu mu amoon si restaurant. Gis nga, bu ma ñibbisee ba toog xalaat xalaataat, dama xam ne man bu ma waree nangu yow loo ma propose, loolu suma ñàkk a fayda la. Te gis nga ñàkk a fayda dafa aw nii, man ma aw nii, dama ko jegewul te gungewuma ko sax. Yow yaa gën a xam loolu.
Yow yaa wax ne like danga maa dimbale. Te xam nga ne yaay the only one right now koo xam ne mun ngaa save suma sëy bi.
Sa sëy bi na tas ndeyam, loolu laa la wax. Why yow all the time sa boppa nga dee tal? When it comes to this, sa boppa nga dee tal. Sa problème boo ko doon tooga fekkewu ma ko. Na nga fexe bu ñoree nga yëkka ko, nga lekk ko te bu ma si oo. Rubbish.
Yow, you don't know how it feels, comme like ñu war laa jiiñ loo xam ne comme like defuloo, yëguloo, xamuloo, comme like ok, ñu jékki-jékki rek ne yow la. Boy, do you know how it feels?
Gis nga, danga ma bëgg a use si this. Ba pare sax yow, in fact, man si yooni tukki laa nekk, dama la talut. Time bi lu nekk suma bopp moo nekk suma yoon tukki bi, nekkut yow. Lijjantel sa boppa nga génne ma si, because sa sëy bu fekkee ma nga si xaar, xamal ne ba ci tey sa sëy bi dafa tas, because man maa laalu dara, defuma dara te seefuma la si dara.
Oh.
Yeah.
Tukki fooy dem?
UK.
Ah, Angleterre meenam.
Yes.
Yow xanaa da ngaa dem sëy wala nu mu fa demee?
Sa yoon nekku si, bu ko lijjante wala da nga fiir.
Fiir? Man maay di Batman, am jigéen bu xees pàcc, njool si kaw, foo lamba mu ngi nooy.
Yow foog nga kuul. Yow foo munta jaar foog nga kuul. Te say jabar bu xees ay danga am lii, dama ko gisut te dama ko lijjantewul, because xam nga la yow boo ko amoon sa kër doo doon génn ba ñëw suma biir kër di ma ne ay save my marriage.
Yow xam nga lu la naxari yow. Man maa ko def sax. Bàyyi suma lu xees di ñëw di la toppa yow.
Tey nga ko xam.
Waaye mu ngi cool, amul stress.
Xam naa ne di nga nama lu bëri, demal.
Nama sa.
Wrong, I'm sorry. No, lu nekkoon suma xel dafa bari. If I ever did you wrong, I'm sorry. If I ever did you wrong, I'm sorry. 'Cause I made mistakes and I hurt some peeps. A lot at stake and I can't find peace. This shit don't change, God, I'm on my knees. I ask for second chance in my taxi, please. All I ever want, give love, get cheese. But instead I turn around and shit on the G. And I was being none but a friend in need.
But honestly, see, I can't thank you and your crew enough for bringing us back.
Yeah, for sure, to be honest.
Boy, Mr. Toure called me himself and told me to come back. I was like, wow.
No.
Mënuma koo gëm sax, bro. Naka la Mr. Toure di ma call si phone, mu ne ma, "Boy, kaay school."
Bro, yow kay man ngay wax loolu, bro. Ne affaire yi daf ma ñëwee ko wax, bro. Gars yi waxuñu te gars yi nangu ñoo wax sax, lu ma si gën a jaax, nangu ñoo wax sax naka lañ ko defee.
They did their part.
To be honest. Te gis nga Mr. Touré nekku ne daf ñu andi rek de. Bro, daf ñu jox maximum respect.
It's like walking like a king in the whole school, nigga.
Bro.
Moo tax nag ngeen war maa moytul pexe jigéen.
Moo tax na ma moytu naa ko bés ni ki tey.
Eh, Poste. Moom, amene, jox ma ma four drink.
Léegi tey. But one thing, man. Lately, you two are, like, you've been very, very, very close, I could see. Like, did me and Sunny did something?
Making my interest.
Bro, me and Z are just friends. Ain't it, Z?
Friends?
Lebulo falinta. Lebulo falinta.
Thank you.
Lebulo falinta. Hey, sip and smile and happy. Lebulo falinta.
Z, you
Bro, me and Z are just friends. Ain't it, Z?
Ooh, so cool.
I think so, but we did go out a couple of times.
I told you, you owe me a bucks, bro. I told you.
Man, shit is going crazy. So, Instead of paying for the job now, I think you guys should pay us.
nice. You too. Definitely.
Because I think we built something here.
Yeah, da ngeen war a fay kay, for sure.
Oh, shit. Here she is again. Yes,
the last time we had a problem, she was around. And today too she's present. Is that the reason why you're ignoring me?
Is she getting jealous?
I was not talking to you.
Z, Z, ignore her.
No, wait, let me educate this girl.
Come on.
Gis nga Sonny, nobut la. He was only with you because you are the principal's daughter and he thought it was a route of coming back to school. But now that he is here, I don't think he needs you anymore.
Z, I think we should leave. We should get out of here.
Take time to process it. It's a lot.
See you guys later.
I'll
Sonny, what this girl just said, is it true? Well, your silence says it all. Well, hear me out. I will tell your dad about the 30,000 you stole from him. Yes. He called me. He did. And I told him that I did not know anything about it. But you know what? People talk, Sonny. And I will make you regret messing with me.
How the hell she know that I stole the money?
I don't know. Xam naa dafa bëgg nga neexal ko de. So, neexal ko de. That's the only way that you can keep her quiet. And in fact, bro, as far as we are back to school, te man, I don't wanna get suspended again. So, I'ma bounce. I'ma see you in class. Alright? See you in class.
Mama, what mom? Sunny, Sunny.
My boy.
So boo xamee nga ñëw.
No, no, no. No, uy ma. It's a bonus. Free bonus. Tey amul fay.
Lu waral loolu moom? Waa jàmm yooyu parce que.
Yeah, sorry, sorry. Dafa am benn problème bu ma naan dégga. Moo nekk affaire yi jànxa boobu noonu réeroon si seen camping boobu noonu last time.
Continue.
Ah, danga si xam dara? Because dama dee dégg different, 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 different stories.
Ok. Foog naa may doog a understand nu fa demee. Dëgg la kay, level bi falin na kay, level falinta.
Gisuloo?
So moo tax nga foog ne tam level bi dina la andil ay snitch yu ñëw fii di la waxal everything lu xew. Wala yow loo ma foog? So dama foog drinks yi nii moo tax nga ma toog fii fenal la. Man dama la nduru fenkat.
Non, Sonny, Baye Fall laa la foogoon de.
Baye Fall. Moo la Baye Fall nu moo def nag.
Sonny, yow kon doo rasta.
Non, Baye Fall dafa ñafeel boppam, ci na boppam. Sa baxa mu ngi nii. Keep the change. Thank you.
Hay, hay. Xool ko mu naan ma snitch. I am not a snitch. Man nekkuma snitch. Di ko laaj rek mu ne la man maay sa snitch, man nekkuma snitch, snitch. Man snitch sax, est-ce que du saaga? I am not snitch. Maay snitch. Boy bi sax, Sonny sax, man lu ma gën a naxari mu naan ma keep the change. Loolu naqari na ma de. Oh. Xam nga bàyyi ba mu ñëw suba. Keep the change. Doom raam yi fii la may fekk. Si man lan laa war a wax kii sax? Officer bi, officer bi, ey officer bi. Su ñëwee lan laa koy wax? Awma information. Su ñëwee naan ma taxing in the paying, taxing. Non, waaye sax léegi sax maa ngi si biir. Léegi maa ngi dugg si biir, bul worry. Su ñëwee rek ma boole ko principal. Nii nii rek. Faaleetuma ko. Information amuma, amuma. Kenn duñ si rey kenn.
God, I'm on my knees. I ask for second chance in my taxi, please. All I ever want, give love, get cheese. But instead I turn around and shit on the G. And I was being none but a friend in need. You told me you was right and you do me wrong. Gonna you stay true, deep it day one. You made me lose all of my day ones. Now all of them saying that I switch up. Yeah, all of them saying that I switch up. And the truth be told, I think I really do. All that we had, I end up missing you.
Xam ngeen lu ma téye suma biir loxo? Lucy jox na ma document bi.
La lay day le daaw doo nit. So, do you mean Lucy signed this?
Man ngay. Doy na, andi leen. Téye leen seen doole yi. Léegi dinaa mën a tëdd nelaw.
Star nga nag, ndeke doo como.
Waaye léegi angal ma jaaxal. Lii, what are we going to do with this? Dangaa defar ay copies, ku nekk mu am benn, wala?
I think we should do that.
Yow nit nga. Think about it. Xam nga ñaata nit ñoo involve si lii, suñu waree jox each and every single one of them copies? Te sax lii nii dañ warut a nangu muy leak wala nit di ko mishandle. Lii daal, that won't work.
So what do you think we should do?
Lii bàyyee leen ma ko, naa ko denc fu safe. Su Lucy buggee dem, ma génne ko.
Xam nga léegi lan mooy problème bi? What about one day in the future? Su fekkee Lucy or anyone want to open this case, tombe ñun we are not together or we are not friends anymore. What are we gonna do then?
Waaye Zi, lan moo la may xalaat bu bon boobu noonu ba nga fa ne ñu dun ànda, suñ ànda bi dafaa jékki-jékki rek jeex? What makes you think that?
Eto, gis nga fii humba humba boo gis tas. Someday we, like, ñun amuñ guarantee ne we are gonna be friends forever.
Friends do grow apart. We might grow apart.
Zi, bii moom danga ñu jéem a baalal rek. Gis nga noo ma trusté woon pour ma handle Lucy, noonu nga maa jéem a trusté ak lii.
Aji, xam nga lan la? Fii bul fone noo nekkee head girl bi, nga fone yaa nekk suñ boss. Li nga amee document bi nii baax na ci torop. Yaa ngi understand? Bu ñu fakk.
Hello. Yaa ngi si biti? Ok, maa ngi ñëw. Ay, 1 minute. Ay. Yéen, dafa am lu may jox kii nii. 1 minute.
Kan la Brain?
Du Brain.
Doo ma fi bàyyi. I want to see.
Waa Aji, yow da nga nuusi torop. Doo dem.
Ma ne ñu dem.
Man jaa, Aji, lu nekk nga bëgg a xam.
Ñu la fal woon, ñoo fal feneen. Dem na bàyyi ma wéetaay. Dem na, dem na, bàyyi ma waay. Àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina. Fii gëmal Yàlla xam ne lépp dina weer. Jealousy du ma yokkal dara. Jealousy du ma yokkal dara. Xam su doon jiitu réccu du am. Pride bi ko yóbbu lépp la ko xañ. Réccu naa, war naa, jàng naa si life. She wanna make things right, deserves a second chance. Ñun ñépp am best, so we ain't perfect. Demba yow la woon, tey keneen la caaw. Ñu la fal woon, ñoo fal feneen.